Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci ETDR Média, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu jógee ci combat bu rëy, mooy le 5 novembre bii ñu weesu fële ci arène nationale. Combat bu doxoon ci diggante le roi des arènes Modou Xarañ Lo ak Ama Baldé. Ñuy félicité bu baax a baax a baax Modou Lo, di encourager xale bi nga xamante ne mooy Ama Baldé, di ko wax ni xale nga, ñàkk goo dara. Bari na ay modèles yoo xamante ne mën nga koo jër biir Pikine. Eumeu Sène tey li mu daj ci làmb ak fi mu jotee couronne roi des arènes, ku ko ko waxoon du ko gëm. Te yow nag xale nga, comme tànte nga ñàkk, demal góorgóorlu, ànd ak say mbokk, fas yéene góorgóorlu, Yàlla suñu borom kàttanal la. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci Parcelles Assainies unité 22, seet si délégué quartier bi. Délégué quartier bi nag suñu papa la, suñu xarit la, te loolu moom réew mi ñëpp xam nañ ko. Kooku nag buy wax ci làmb, lépp lu mu wax, macha Allah, sénégalais yi dañ koy déglu, bàyyi ko xel te xam ne li muy wax làmbatuwu ko, waaye lu mu xam la. Kooku tey lañ fas yéene waxtaanal, muy As Birahim Ndiaye. Ñu di ko nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko baalu àq bu baax, tey di ko baal àq. Añ naa fi nag ceeb bu neex, macha Allah. Père Birahim, maa ngi lay nuyu.
Kii la cuu la, kii la, déedéet, kii la, yaasa la, yaasa, yaasa.
Yaasa.
Yow da nga gaaw salit.
Yaasa du ceeb.
Jikko.
Ceeb la rek.
Waaw, bàyyil sax ma nuyoo pare. Jërëjëf. Di wax auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu bokki internet yi nga xam ne ñu ngi safoo site bi tudd ETDR Média boobu nga xam ne mooy def bâtiment yi, muy Kandji Production ak famem.
ETDR Média.
Dégg naa seen papa loolu la doon liggéey, ñoom it bi ñëwee jaar ci yoon wi. Ma di leen ñaanal société bi, yàlla na ko Yàlla dooleel, yàlla na ko Yàlla kàttanal, yàlla na ko ba mu raw société yi ne ci Sénégal, monde bi yëpp. Bépp société bu fi am doole daal ba ñu di la naw ca ñoom Dala Gaz. Xam naa ne xamoo leen sax yi may wax, ñoom Dala Gaz, ñoom kii nu mu tuddati ak Rikiti, ndeysaan, ñoo yoroon société bi mag ci jamonoy tubaab yi la woon. Waaw, yooyu société bi bu fi mel noonu rek, yàlla na seen bos bi mel noonu. Waaw, te den média mel ni te Yàlla dafa leen sutura ak teraanga, dafa leen fekkeek tel, parce que wax dëgg Yàlla xale yu baax ñoo ko encadré. Xam naa Kandji bi ak frère am bi, xaritu Boy Niang bi, ma Tafa Kandji, Moustapha Kandji. Waaw, maa ngi koy nuyu. Waaw, Moustapha maa ngi koy nuyu, di nuyu seen famille yëpp daal. Di kontaan ci yow it nga ñëw toog ak man, parce que ñu am nañ benn site bu ñu bokkoon, nekkandoo fa, daan fa liggéey liggéey bu rafet. Wax dëgg Yàlla, la la fa jële du yow du man. Dañoo wor wor yooyu ñu def nag, ah, dina leen fa, parce que Yàlla moo wax ne inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin. Alxuraan moo wax, Yàlla wax ci téereem bi ne man Yàlla du ma jubal pexem warkat. Comme nit kat bu waree moom, ah, da nga koy seetaan, bàyyi koog Yàlla rek, te xam ne àddina jeexul tey. Di nuyu Adama bi moom it sama doom, fa lañ newoon ak xale yi fa nekkoon yëpp daal.
Ñu fi nekk lii ñëpp ñun lañ fa dàq.
Waaw, déet déet, mbaa ñoom du dàq ba du jógewul ci yéen, parce que yéen da ngeen def li nga def. Ka nga xam ne moo jiite la mu waroon def moo deful loolu. Defe na ne nag rëcc na, lekkal liggéeyloo nit, fayoo ko, tëdd ci àllam, defe ne rëcc nga, fekk rëccoo. Walaay rëccoo, ku ko xamoon li mu lay wàññi la ak fa ngay mujj, doo ko def mukk ci àddina. Waaw, boobu ba léegi ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi faj suñuy soxla te dara gaaruñu. Waaw, te fu ñu daje woon ak moom tamit dañuy siggi, waaye mooy sëgg. Waaw, kon nag gannaaw moo nuyoo ñëpp, sant ñëpp ba pare, ah, ma déglu rek ci làmb ji loo ma ci laaj. Ah, ma wax la ma ca xam, la ma ca xamul tamit moom am ak maandu rek, wane ne xaw ma ko. Parce que doomu aadama it du lépp lay xam. Waaw.
Tey ñaari xale ñoo doon daje di laale dimanche bi weesu. Mu nekkoon combat boo xam ne Père Birahim bëri woon na tension, bëri woon na yu wax, bëri na yoon na ay xas-xas loo ba ñu bari ci axlu làmb sax jàppoon nañ ni làmb ji du làmb kese, est-ce que dina jeex ci jàmm? Waaye sant Yàlla ba Yàlla def na ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Seen jamono mus naa am làmb ju amee ni tension.
Yii, laa ilaaha, allahu akbar. Xam nga da ngeen di gone, àddina lu fi bees rek looloo bees. Waaye Mbaye Guèye Robert fii kenn du ko fàtte. Double Less Robert doo ko fàtte. Papa Kan Thiaroye Robert, yàlla na Yàlla yërëm ko, mook Robert doo ko fàtte. Takkusaana moom Mbaye Guèye fii kenn du ko fàtte. Moussa Diame ba ñu koy tegal oto, moom ak Double Less kenn du ko fàtte. Benn brisa fii ci ba Demba Diop maa ngi toog. Yaa ngi dégg, làmb dama ci dul gan. 73 laa ci dugg di bëre bom, waxuma mbapat, damaa jël mbapat, mbapat moom damaa judd di ko foyee.
Waaw, di ko foy mu nekk sama foowu àddina rek. Waaye dama ne arène bi 73 bi may dëkk fii di dama ne Double Less ak Moussa Diame fii bi ñu leen tegalee Brisa bu bees peq, loolu tegalaguñ fi benn mbër ni oto. Xëy na fay nañ fi lu mat oto bi lu jàll lépp. Loolu àddina li fi bees rek moo bees. Mais combat bu mel nii yàgg na fi am. Mais nag combat yi léegi li tax mu gën a ampleur bi di gën a bari, seen sites yi amul woon. Rajo yi benn la woon, télévision yi benn la woon. RTS fi nekkoon, RTS 1, dégg nga, ak benn journal bu ñuy wax Soleil, dégg nga, ak RTS nekk fii, ñoo yoo fi nekkoon. Maanaam média yi comme ni mu bëree léegi nii, int yëpp bëri amul woon. Moo tax publicité bi daana dem waaye daawul demee nii. Mais combat bu rëy mosu fee jóg. Ca ñoom Falang ak ñoom Séeri Dia, ñoom Jéeri Sadio yooyu nag fekke mu ne dama leen dégg rek. Waaye ay champion lañu woon yoo xamee ne yi ñooñu seen tur du fay ba àddina bi jeex. Kon kay combat bis bu rëy yàgg na fee ñëw booy itam. Waaw, lii dafa bees rek.
Léegi ñu ñëw ci combat bi diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Dégg naa analyse bi nga njëkk a def avant combat bi, combat bi jeex ci jàmm. Tey boo ñu doon analyser ñoom ñaari xale yi, lan ngay mën a wax ci làmb ji?
Mais làmb ji, man bi ma déggee ne boole nañ leen, damaa xam ne combat bu neex la. Parce que dama daan wax ne Modou, képp koo xam ne sutuloo ko, ëppuloo ko, boo ko amee combat rek am nga combat. Soo jëlee avance am, billaahi am nga soxla. Maa la wax lii. Parce que yenn yi nag ñun dañuy yàq, da ngay wax ñu yaakaar ne da ngaa far waa ngay da ngaa contre këre di contre kii, déedéet, du question contre. Nit ku nekk da ngay xool fa mu déparé ak fi mu arrivé. Yow guddoo, rëyoo, sutuloo fii, ëpploo fii nit, boo summi ko, boo summee toujours ci kanam bëri sax da ngay tuuti ci kanam bëri ba mën a tey ji taxaw ci seen kanam, ñoom ñëpp taxaw sa ginnaaw. Buñ ñëwoon mën la ci làmb ji ni tey ji, ah, daanaka xoolal dootoo fi gis ko toll ni moom. Dégg nga, te ku ba pare def li mu def, xam nga kooku kon xam nga am na lu mu ànd làmbal, am na lu mu àndal. Su demee nag bu Ama Baldé nekk xale boo xam ne moom it boo di doomi mbër, dégg nga, Yàlla defit mu fooy bëre ba commencé génn, moom it nekk bonne fois it bëri fi ay combat yu am importance nag. Yàlla def yëpp mu am ci ndam. Am na yu mu fi am tolof tolof, mais am na yu mu am ndam. Kon léegi su demee ba war a bëreeg Modou Lo, ñu ne dañuy xëcc couronne. Couronne bii ñu teg nii, dégg nga, di ko xëccoo, ñoom ni ñu ko organisé, ñoom ñoo xam ne ñu ko organisé. Parce que léegi da ngay daan benn combat rek doon roi des arènes, wala nga daan ñaari combat doon roi des arènes. Waa ana yeneen mbëri, ana yeneen mbëri nangam, xam nga loolu dañ koy def. Mais loolu comme lu xewit la, moo tax publicité bi ak waxante bi, maanaam li xew léegi mooy maanaam jaayal combat bi, yëgal combat bi, kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii, kële wax la. Loolu moo indi ampleur du combat bi ba combat bi àgg foo xam ne. Et puis en même temps nit ñi namoon nañu Modou Lo gëj na bëre, namoon nañu ba kii tamit Ama Baldé gëj na bëre. Muy combat bu yàggu yoon, bari ay tolof tolof, bari ay tolof, ñu naa du am, dina am, ñii du am, ñii di ci xëpp ndox, ñii di ci xëpp see xeer, ñii di yàq ci suuf, ñii di wax. Man déglu naa benn waay boo xam ne la mu wax loolu bu ko xamee sax waru ko wax. Am na yoo xam ne kenn du ko wax. Kii dem na ci benn sëriñ nangam naam, booy ñaar def na fële, def na lii, dem na fële, nangam nangam. Yooyu même bu amoon sax waru ko waxatuma la boo ko amul. Yooyu am na yoo xam ne nit même boo ko xamee muy dëgg sax waroo ko wax. Waaw, parce que dëgg guy nit ku day moytu yàq. Yàq baaxul, Abdou Khadir. Baaxul ci sa kër, baaxul ci sa koñ, baaxul ci sa dëkkandoo. Nit day xam lu baax di ko wax, bu xamul lu baax ne noppi. Am ca yiw, noppil am ca yiw. Moo gën nga am ca wax ca moom ca bàkkaar ba pare te ngay wax dara amu ci. Waaw, kon nag combat boobu bu taxawee dafa war a neex. Te konte bi ak coowee ñëpp la, loolu moo indi coow loolu. Waaw.
Macha Allah. Léegi ñu ñëw ci combat bi, arbitre na prip, ñu gis avant sax arbitre di ñëw, dama daan dégg Père Birahim di wax benn wax, mooy xale yi dem leen entraînement, entraînement mooy priorité, physique moo ci topp, la ca des nag ay gàllaaj ak yooyu yu ci baree bare troisième position la. Te quatrième. Léegi nag dem nañ ba gis ni Modou Lo bi mu ñëwee ci làmb, est-ce que indeewul mystique cinquième position? Ndax keroog li mu takk ci gàllaaj bariwul, li mu sottee ko bariwul. Daa mel ni wax ba As Birahim Ndiaye yàgg a wax ci làmb moom la Modou Lo dëggal keroog.
Waaw, c'est que xam nga dama leen wax ne Modou bi ma gisee mu summiku, yaram wi jeex. Am na sax ku ma laaj ne waaw man Modou ni mu jeexee nii nanga naa may la gis nga athlète su fekkee dafa entraîné te entraîné wul an maanaam ma rey fa rey boppam ci entraînement dëgg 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 dëgg, di kanam gi day jeex tàkk, day mel ni ko sibiru. Boo ko xoolee da ngay defee dafa sibiru yaram, parce que yaram gi day rocciku doole, da ngay gis mu jeex ba da nga naan kii xëy na dafa feebar, te fekk na booba doole kese la, parce que entraînement moo mel noonu. Entraînement boo xam ne da nga ànd ak wér, boo entraîné dëgg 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 dëgg, sa kanam day jeex tàkk.
Mais boo defee effort tuuti rek nga gis yaram bi yeewu. Waaw, parce que loolu nag condition day fekk na xol ba dëgër na këj, entraîné nga ba xol bi wow koŋ. Waaw, dama ne nag bi ma gisee mu summi ko, ma xool, ma ne leen Modou mii de, lii mu def tey jii nii mosu ko def. Modou koy ci ñi jàkkoon a takku ci làmb ci la bokkoon. Ñi jàkkoon a takku ci la bokk, waaye mu ngi jëm si mag ci làmb, mu ngi yeewu ci làmb. Day dem ba yi ñu ko daan naxe yëpp da ci daal teel a yeewu ba léegi yooyu kenn dootu ko ci nax. Moo tax may ne tey bu daanee da sëriñ jibar dootu lekk dërëmam. Bu daanoo nag dañ ko ne ah, la nga bàyyi woon kat moo tax nga daanu. Te fekk na booba xëy dafa def erreur rek, waaye yooyu taxu la jël du 100% ci làmb. Làmb da ngay mën a bëre, da ngay mën a xeex, boo mënta xeexit nga mën a moytu. Lii moo ci am, da ngay mën a xeex wala boo mënta xeexit nga mën a moytu, parce que coup du saa yu ñëwee pour nga jël ko, déedéet. Am na coup yoo xam ne foo ko jëlee sa bëre jeex na, yàqu na. Waaw, dégg nga li ma la wax, condition physique nag mooy ndey ji, mooy baay bi. Nga woon a xam li ma la wax jili yàgg aadama yi ngeen songoo fii rek kërti ki doon fo rek foofu nii kërti kërti. Gis nga bu ñu la bàyyee daan potum ndox di nga ko naan wala butéelum ndox di nga ko naan boo amul condition. Condition mooy lépp. Mën a bëri ñëw boo gannaaw boo mënee bëri pare, condition physique ngay liggéey. Condition physique bu wow koŋ boo xam ne lu bon bon da ngay calculer ne man na maa bëri une heure de temps du ma xoox. Loolu mooy base bi. Te moom andi na condition, andi na confiance, xam na ne Ama Baldé mii du ma ne mënumaa daan, waaye mën naa ko daan. Xam nga moom du toog mu ne Ama Baldé mënumaa daan, te mën a te daan Tapha Tine, daan ma kii ama kii ñaa daan ay am ponkal, du ne mënumaa daan, waaye dina xam ne kii bu ma ko joxee ci rek moom problème.
Macha Allah, léegi ñu ñëw ci bëre bi. Ama Baldé, Modou Lo, mbër musu koo gëdd mu reculer. Keroog Ama Baldé da koo gëdd mu reculer. Mën nga ñu expliquer reculer boobu lan la ak façon bëre bi Modou bëre ak Ama?
Reculer dafa bokk ci bëre. Koo dégg mu ne du ma arrière, nax ko du wees. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Koo ne du ma arrière, nax ko du wees. Gëdd na ko mu arrière. Xam nga seen tànk dafa xaw a jàkkaarloo, kii gauche la, kii droite. Bi mu gëddee mu arrière, mu gëddee arrière, suy ñëwaat day dajeeg moom. Parce que ki nga gëdd mu un pas mu arrière, nga gëddaat mu tab fi nga tegoon sa tànk fa lay teg tànkam. Boo tàllee sa arrêt droite, sa arrêt de gauche day dal. Loolu toog coup ba dal ko. Waaw, parce que foofu Ama Baldé, man su ma doon moom laa wax de, parce que comme weesu na kaay, ku nekk mën ngaa waxee ni la neex te mën nga ne ni nanga, waaye su doon man laa wax tey dama doon bëre ak moom, bi ma ko gëddee mu def un pas en arrière, un pas, deux pas taxaw, dama naa tekk taxaw. Mën nga ko foofu sax sànni benn mot ne ko grand taxawal, da nga ne woon doo arrière, taxawal. Loolu kii la quoi, maanaam cokkaas la pour jéem a xool xolam ndax merkat la wala déet. Waaye bi mu arrière un pas, deuxième pas, waaye dafa ñëw mu da mu dogale ko arrêt ku ba dal. Xam nga day daal di freiné, ñu daal di jàppante. Jàppante boobu, ci biir jàppante boobu fekk fi mu ko ni ko Ama Baldé jàppee, Ama Baldé dafa waroon crochet mbagg mi. Waaw, crochet pied main droite am bii la waroon a crochet mbaggu gauche kii Modou Lo, crochet ko ba dëgër. Buy crochet di arrière nag, bu crochet di wàcc nag, du laal tànk bi ci droite bi, gauche ba ca boppam lay arrière. Fa bis bi teg ko ci kaw dënn bi nag wàcc, mel ni koy xaw a njat. Léegi nag même bu crochet mbagg bi téye ko noonu, du bàyyi loxo droite ba nag libre, du bàyyi kii loxo droite Modou Lo, waru ko bàyyi mu libre, parce que loxo ba su libre rek mu am musiba. Parce que gis nga fa mu jotee téye ca ngemb la noonu, bi ko téye, xam nga doo fitar ci ko loxo bi daal di moom da téye ngembam foofu. Gis nga ba mu téye ngemb la, la man du waroon a def, la moo waroon moo kii la waroon def, loxo bi ci articulation bi la ko waroon teg, daal di ràcc tànkam rek taxaw di ko déglu, daal di ràcc taxaw di ko déglu. Su forcé foog foofu Modou su bëggee ba pour bu ko forcé rek foofu, bu bëree ndaanaan danaa teg fexe dindi loxo bi, parce que fi mu ko teg la. Su fekkee mënu ko dindi, dégg nga li ma la wax, ah foofu mën naa moom jéem a forcé. Bu forcé fekk waa ji téye na ko ba taf ko ci boppam, dëgg mboot bi day jaw, day réussir. Waaye mboot ma ñorul parce que crochet wu téyewu ko, dégg nga, jotul téye loxo bale. Moo tax bi mu tëggee mboot ba, Modou dafa rocciku këpp ko.
Mais père, dafa am lu ma seetlu ci bëre bi. Mooy Ama Baldé bi muy déclenché mbot, li nga wax mooy crochet wul loxo Modou Lo bi. Mais mu ngi doon Waaw, mais mu ngi doon yóotu ngemb Mais mu ngi doon yóotu ngemb li ci ginnaaw.
dënn bi mu waroon teg ci ginnaaw. tànk ba ca ginnaaw.
Léegi Ama Baldé ci ngemb li mu ci ginnaaw, buum bi mu jàpp ci Modou Lo moo baaxul, mais bi mu koy déclenché mbot, jàpp na ci loxo Modou Lo bi.
Mais jàpp ba du jàpp tiire, dafa waroon rasu. Dafa crochet ba pare da boo xam nga gis nga boo jiitalee pied droit, su fekkee da ngaa taf waa ji sa wet, booy rase doo laal droite bi, pied gauche bi ngay arrière, doo wàcc sa dënn. Xam nga lii am na ci yoo xam ne yi mën nañ la ko wax nga di ko dégg nii, Ñu di ko expliquer ci ki mën a bëri, mu ngi may dégg, mën naa xam li may wax. Mais ki mënta bëri, bu ñu amoon télévision teg ko nii, écran bi teg nii, dama lay wan ne la nii du arrière, nii la ñuy arrière. Parce que rasu dafa am yoon. Xanaa xam ne rasoo gën a jafe ci làmb. Ni song jafe noonu la rasu jafe. Soo xamul nooy songe, toujours yaa ngi ci erreur, toujours yaa ngi ci jël. Soo xamul nooy rasoo tamit, toujours yaa ngi ci jël. Soo xamul nooy songe, toujours yaa ngi ci jël. Parce que lu ci nekk moo taxit da nga ko war a jàng ba maîtriser ko, ba xam ni ñu koy defee, nga xam ne boo ko ne taf rek baax ak tontu la. Day jekk rek yéen doon suuf, nga xam ne jekk na, kirib taj lay doon. Loolu moo waroon doon. Mais bu ñu amoon caméra bu mag nag teg dem cortico nag fi nga xam ne ñu wan la ni ñuy rasoo ak ni nga xam ne bu ne woon ba nii la waroon def, nii la waroon def. Ku nekk su ko defee, yow mi seetaan nga jàng ci, yow mi nga xam ne yow yaa doon bëre, soo xoolee nga xam ne fii la erreur bi fii la nekkee. Boo dajee keneen nga bañ koo def, loolu moo doon yoon. Mais loolu bu ñu amul caméra, lu mooy di wax ci site bi nii, d'accord, ki xam xam na, mais ki xamul tamit mën naa bañ a xam li ngay wax. Waaw.
Léegi combat bi, Modou Lo, Ama Baldé déclenché mbot, ñoom ñaar ñu yegg ci suuf. Modou Lo wër ko ndombo. Est-ce que foofu dóor xajoon na fa?
Waaw, bu ko Modou su ko neexoon pour jéem a wàññi Ama Baldé ak combat bi ni mu bëree woon a coow ak moom, mooy premier moo doon roi des mooy premier combat am bi mu jëlee ren ba léegi mu ngi ci door premier combat, day def lu assuré rek. Mooy jekku naa ko. Ah, xam nga loolu li olof yi yéen li ngeen di wax mooy loolu wër ndombo penalty la. Xam nga loolu yéen xale yéen a koy wax. Waaye sàggan nga jàkkaarloog nit face à face, nga di ma xool, may xool Adama, mu di ma xool, ma di ko xool, ma sàggan a sàggan ba Adama féete ma ginnaaw. Ah waaye loolu sàggan weesu too koy boy. Loolu ku koy def yaa ngay rey sa bopp. Te dañ cee boole règlement boo xam ne bi war nañ koo seetaat. Bira yow laay waxal, war nañ koo seetaat. Mooy ponkal mu toll yow wala ëpp la doore, wan la ginnaaw, ceinture la, yow sa ñaari loxo ci suuf, muy dóor di dóor, nga ne nem, mënoo résister, mënoo def dara. Bu ñu ko teel a faj, bu ñu ko teel a réglé, dañ fi rey nit. Parce que li ma lay wax, li alquran wax ñu, inna Allah al insaan xalifatullahi fil ardi. Maa ngi nuyu Oustaz Alioune Sall mi suñu sëñ, moom moo ko laajee dina leen gën a leeral. Yàlla mooy musal doomu aadama, Yàlla moo ñuy musal rek. Waaye dama ne ponkal mu ko ëpp la doole, wan la ginnaaw, nga sag say loxo suuf, fu ko neex dóor, fu ko neex dóor, fu ko neex dóor, suñ ko teel la faj dinañ ci mas a rey nit. C'est que Yàlla la, Yàlla nag moo suturaal doomu aadama ba yenn affaire yu bari yoo xam ne yi da nga koy def ba génn ci jàmm, Yàlla musal la gaañu woo ca. Waaye lu jar a teel a bàyyi xel la.
Yow àndoo ci wër ndomba di dóor?
Non, boo dóoree ñaar dóor, ñett dóor, waa ji mu dóor, nga dóor, waa ji dem na la mu dóor mu, wala boo jekkoon dem, kooku koy jekku nit ba wër ko ndomba koy ba mu féete ko ginnaaw, kooku koy boo xamee dara waratu la rëcc. Bu ngeen jógee taxaw continuer dóor, bu ngeen taxawaatee teg, bu ko wëree ndomba am dóor amatul. Mais jiir seetal li ma leen wax, nañ ci bàyyi xel. Waaw, parce que nit ndomba sentir ko ba mu war ko ginnaaw, nga téye ba mu dëgër, di tàmm fu la neex. Léeg-léeg ngi ci ko soxor koo xam ne kii da lay ronne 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 ba yow sax da ngay waaru quoi. Booy sako boobu am na benn booy moo seetaan temps yi rek, seetaan na ko fi, booy doomu seetu Fala la xaw ma kii am noonu.
Jacob Balde ak Papa Boy Djiné.
Waaw, ak yeneen ak yeneen, gis naa ko fi combat yu metti yoo xam ne yi, dégg nga, loolu jaaduwul. Balla Gaye Eumeu Sène fii am na fi loolu. Xam nga loolu boo dajeeg borom jom, nga xam ne rus naa daw, rus naa jóg, day dóor ba nga tëb ba mu ne nemm rek. Te nit dafa bari point sensible. Nit doomu aadama moo li commencé ci dagge ci baat bi jëm kaw. Dafa bari point sensible boo xam ne bii waxuma kur feeñ dank loxo neen dóor la fi, mais mun na rek, mën na la fa gaañ, mun na rek. Moo tax lu jar a seetaat la affaire boobu. Waaw.
Léegi Ama Baldé bëreeg Modou Lo, ñàkk combat bi, ñu baree bare bare coow jub, Modou Lo wanewaat boppam ci làmb. Ama Baldé, boo amoon loo koy conseillé en tant que koo xamante ne bëri na ba tekki ngemb, yan kàddu lay doon?
Kàddu yi ma koy wax mooy day mel ni combat bi dama koy def, dina metti nag, dina jafe, mais dama koy def gént. Waaw, nag gént gu ma fi jaaroon la, ndaw laa, jaar naa fi, am naa tolof tolof. Tolof tolof bi ma koy li may jëkk a analyser. Sëriñ yi nga demoon, jibar yi naa la kii du bëreeg, du ñëw, boo ko takkee du engagé, wala waa ji du la gis ak wala du la def nii, yooyu dama koy dindi teg de côté. Benn ñaareel ba dinaa génne ci ma ñaaw njort ne diw ma miine la, wala diw ma xeex ak, wala diw ma le kat moo ma doon sot wala dara, ku ma ko wax ma ne tegal ci suuf. Daan naate sotu ma woon, daan naate waxuñu woon loolu. Daanu naate waxuñu ma loolu, daan naate waxuñu ma loolu. Ama Baldé ñaata la fi daan?
Bari na.
Est-ce que mas ngaa dégg ñu ne diw ko xeex wala nangam? Ah, yi mu daanu mas ngaa dégg ñu ne diw ko xeex? Yi mu daan nag mën ngaa dégg loolu. Kon lamb da nga may teg sama kanam ne lamb noonu lay demee. Sport laa wax si boppam de. Gañ ak perte rek a fi am.
Da ngay gagné tey, suba ñu gagné la, wala nga neex la tey ba mu dem ba ci booy dem fa. Lii nag leçon la ci moom. Man su doon problème boo xam ne dafa ñëw toog waxtaan ak man, dama ko naan: booy, suba gi boo noppaloo ba noppalu, demal dem entraîné ji. Entraînement bi nag, seetal li nga manqué nga tem ko jàng, parce que yàgg naa lay wax, Ama Baldé dafa af. Waaw, dafa af. Maanaam pied droit bi ak droit bi muy jam, droit bi daf ko liggéeyul ba mu neex, ba nga xam ne droit bi dafa war dem comme élastique, nga xam ne arbitre bu sifflé rek, arbitre bi dafa direct bi dafa war a gaaw comme fital, comme kii, comme élastique. Waaw, loolu lu ñuy liggéey la, muy jàng songit, parce que mboot boobu mu mboot, ku mën a mboot du ko def, du koy mboot. Xam nga kooku erreur la. Te waaw, d'accord, ba tey mooy kutu tàggoo rek, mën naa jël coup ba pare. Loolu it xam nga daf ci am loo xam ne da ngay xalaat di wax rek, mais mën naa am bu coup bi dalee, xëy na moo tax ma ne naa mboot tàggoo rek, daa am lu ma am jël. Xam nga dafa am mboot lu ma am jël, wala songum lu ma am jël. Ah, yooyu nag la lay indi, xam nga mooy lan? Nga jël coup bu garaaw boo xam ne mënoo ko résister, te ñun dóor la coup, nga résister coup bi ba récupérer fayu. Loolu am njàng mu rëy la. Waaw, man mi wax yow nii, tag ma soo gis moo ma saa léewtoo nii, aj sama garde, nga fexe ba pour toucher ma, su ma lay attaqué, xoolal sama garde dama koy wàcc. Au lieu ma aj garde nii léewtoo yow, damay wàcc sama garde, ubbi la sama kanam, xaas la, xuus ci sa kaw, xam naa di nga dóoraat. Ci ngay xam li ma la wax. Commandant Malick, maa ngi koy nuyu, commissaire Malick, yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér. Kooku damay toog ne ma: yow musuma gis ku la dóor te fayuloo. Ma ne ko waaw, parce que dóor bu njëkk bi man damaa bett, waaye booy ñëwaat dinaa ko fekk sóor naa ko. Bu damay fay, foo jaar ma dóor la arrêt de gauche bu tal, te moo day naa la jàpp, te moo jàppee doo jàpp. Su ma jàppee dama lay xañ nga jàpp. Ci lay liggéey, boo wutee jàpp nag, ci lay liggéey li ma war a liggéey. Waaw, loolu moo doon bëri. Loolu tamit manin la, yooyu yëpp dama jàpp moo man daal ci Ama Baldé, xale la boo xam ne bii dama bëgg mu gën a takkaat ngemb dugal. Waaw, dooyu mbër la, d'accord, am na mënin, am na doy, waaye xam-xam du doy. Xam-xam du doy, xam-xam géej la. Da ngay cof ci jiili, cof ci Adama, cof ci ma Samba, cof ci ma Demba, cof ci ne foo dégg ne diw mii kat mën na lii nangam nangam, bul xeeb, dem fa. Am na ñoo xam ne ñii tey jii, ku mel ni Jean Marie Badiane, maa ngi koy nuyu, septième dan la judo, war ngaa mën a am combat sax, dem seeti ko, dem délégué ay jours yu amul entraînement, du ma xaar ma am combat, dem ñëw seeti ko: père, man de nangam nangam, mu jox la ay kale, nga seet ku am xam-xam. Mais fii da ngay gis ñi nga xam ne ñi la gën a testé, xam nga lu ñuy wax: ma ànd ak moom mbapat, ma ànd ak moom arène, ma ànd ak moom mbapat ba arène. Maa boo ànd ak nit, maa ak moom mbapat ba arène, te jàngaloo koy, da nga ko doon gunge rek. Jili yéen nañu waxante dëgg, da nga ko doon gunge, waaye joxoo ko xam-xam. Moo tax dama ne na defaruwaat, xam ne lamb bi c'est pas la fin du monde. Bi mbër daana tey dimanche bii rek, mbër daana waat beneen dimanche moom ba dinay jeex. Dégg nga li ma la wax? Na defaruwaat, jéem a bës xolam, entraîné ji waat nag, jéem a yokkaat xam-xamam te yokk condition physique am. Gis nga Modou Lo, li may reyee booy yi nii, condition physique la leen reyee. Est-ce que dama lay wax leen ak yéen ñi may seetaan, mas ngeen ba muy bëre ba tey, mas ngaa gis mu nga dem ak lu combat bi yàgg ak lu mel, mas ngaa gis mu xoox?
Ñu ne Modou sonn na.
Ba mu xoox, mas nga ko gis?
Déedéet.
Xam nga lu ko waral? Daa fonk li muy def, daa xam ne condition physique mooy lépp. Ñun ñii wax ak yow ni, man mii ay champion laa doon dajal yoo xam ne ku ci ne boo demee làmb ji da nga naan tey mu lekk ma, waaye kenn mës ta gis foo xam ne damaa bëree ba xoox, mosul am, mosul am. Parce que man li ma gënoon a jëkk teg sama kanam mooy entraîné ba mel ni taabal ji wow koŋ. Toujours ma di ko wax sama xale yi sax, waaye téere yeeg fas yeeg xaaw yeeg takkoo takkoo takkoo, takk sa bopp, takk say tànk, yooyu dañ ko jaan def nii. Waaye loolu war nañ cee yeewu fii mu ne, war nañ cee yeewu fii mu ne. Parce que li tax ñu war cee yeewu, maa ngi doon wax benn sa mbokk mu ci wax, ma ne ko waa doomi mbër ju fi toj làmb amul. Mu ne ma wooy, am na ñett xaw ma ñeent ñoo xam du ma tudd seen tur, nee nañu damaa fàtte diw ak diw ak diw. Ma ne ko ñooñu ay gone la ñuy commencé, ñëwaguñu. Am na xale yoo xam ne boo leen waxoon léegi dañuy defe dama leen xas, xasaguma leen, xasuma leen de. Seen baay mbër la woon, waaye ñëwaguñu. Ñu ngi ci yoon wi nag. Yàlla na yàlla leeral seen yoon, yàlla na yàlla jàppal leen ba li ñu bëgg ñu am ko.
Ñëw bi mooy lan? Mooy fi Balla Gaye teg tànkam.
Àggaguñ fa.
Ñu gisaguñu doomu mbër boobu teg.
Déedéet.
Boy Niang teg fa tànk.
Waaw, gisaguñ ko. Baay Boy Niang, li mu def baayam defu ko. Boy Niang fii mu àgg ci làmb ni baayam àggu fa. Pourtant baayam bëri na ba tey. Man seetaan naa ko deuxième combat moog lan de moo deuxième combat moo fii, ñaari combat yu mu bëri fii ci Ndakaaru fii. Waaw, benn bi moo daan, benn bi moog lang-lang dañu Omar Sinil dégool, mu ngi may dégg, maa ngi koy nuyu. Dégool sama boy la. Tëgg naa mbapat mu ñëw bëri si foofu. Dégg nga, bëri si waa ñoom ñii, ñoom Guèye Camara ak ñoom Moustapha Guèye, ñoom ñoo la doon bëri ko fii waagu ñaay. Li ma la 80 83 81 la.
Waaw, xam naa boobu bu ngeen juddoo xale. Ah, mu ngo.
Ba pare te nag doomi mbër yi bëri nañ ci làmb, kon.
Waaw, te tojuñu làmb ji. Moo tax may la tojum làmb, bul yaakaar ne sama baay mbër la rek dama mbër laa woon. Sama baay mbër la woon wala sama maam mbër la woon. Dina feeñ nag, mbër gi nag dem ba ci biir feeñ ci biir famille bi ak loolu, mais kooku day fekk mu bëgg ko ba pare di ko pratiquer. Parce que Modou Lo mi bàyyam bëriwul, ñun xamuñu papaam ci bëri. Góor a ñoo dëkkoon Grand Dakar, ma xam ko bu baax. Fu ñu daje mu jox ma cër lool. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Dégg nga li ma la wax? Ñoo dëkkoon Grand Dakar ba ni ñëwee Parcelle fii. Xam na Modou li may wax, bu ko seetaan dina xam ne li ma wax dëgg la. Bàyyam fu ñu toog dama Modou na waa mu ngi lay seet si, wax naa ko mu topp la na la seet si de. Ma ne ko waaw, xam naa temps beeg yooyu rek. Waaw, lii la may wax. Waaw, gis nga Mama Baldé daal fa lañ doon wax. Na topp làmbam, na góorgóorlu, bañ a découragé. Xale la, demagul fenn, tollagul ci am bay ñàkk. Yaa ngi dégg li ma la wax? Na takkaat ndigam, defaraat, yokkaat entraînement am, yokkaat xam-xamam, yokk condition physique am. Waaw, te fu mu toll nag muy sàkku ngërëmal waajuram. Bu ko kenn wutal noonu it, mbër na fexe ba bu ko kenn wutal noonu. Dafa am staff bi ñi ngay àndal yoo xam ne yéen a ngi ànd, ñoo xam ne xamul lu ñuy àndee ci yow. Ah, jili moon leen yi de, jili may de, gis naa ma waxoon ak diw ba mu wax ak diw de, jiw de da la contre diw nangam nangam, kooku de ay dégg nga li mu wax, nang waxal la loo xam ne waxoo ko de, yàq sa xol ci diw moom. Boo gisee sa defee ne moo la daan, déet, fekk kenn daanu la, Modou Lo dong la daan. Te Modou Lo ni mu la daane, daan na fi ñeneen, daan na fi ñeneen, te da laa mën a daan, te bëri ci bëri la la daane it. Loolu rek la.
Dara feeñu fa, du gàllaaj du
ba dara. Waaw.
Macha Allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.